Bara Sall, yow candidat nga ci Bokk Gis-Gis fii ci Grand Médine. Tey ñëw nga def li nga xamante ne mooy sa devoir civique. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci loolu?
Waaw, xanaa Def ko.
Pour la commune. C'est ça. Laal encre bi.
Candidat la. Lii ñëpp la war wax moom muy Sénégalais rek dafa ko war a def. Moo tax mu ñu wote.
Toog ngeen 2 semaines di def li nga xamante ne moom mooy campagne bi. Tey nga ñëw tey ba nga xamante ne mooy say cëppaandaw bi tey, Lan nga remarqué
Yeneen candidat yi tamit. moom mooy candidat.
Waaw, vraiment fii alhamdulilah, li may ci jàmm laa fi gis, calme na, nit ñaa ngi wote normal, amul benn coow. Discipline gis naa ko fi vraiment. Priorité vraiment ñu ngi appuyé bu baax di orienté. Vraiment li ma gis nii na continuer nii rek, na continuer rek vraiment, ñun ñëpp ay Sénégalais.
Ndax say mandataire wanu kii wuñu la dara, wax ñu loolu benn information boo xamante ne bu jëm ci wàllum vote bi?
Non, pour le moment wax.
Pour le moment.
Mais maa ngi door a ñëw nag, maa ngi xool ba xam yeneen sama représentant yi, xool ba xam kenn, mais maa ngi door a ñëw. Mais fi ma wotee daal, ñu ngi bureau 6.
Bureau 6.
Fi laa wotee, mais jàmm laa fi gisagul daal.
Gis nañ ne waa Grand Médine ñëpp ñëw na, commencé nañ ñëw. Lan ngay wax ci loolu daal?
Waaw, école bi gis nañ ko maintenant, vraiment nit ñaa ngi ñëw, mais y a quelques problèmes yoo ci biir parce que y a certains Ñuy def ay bâche ay naa loolu laay xaw ma ne lan mooy, mais quand même ci à l'intérieur moom vraiment amul benn problème.
May may. À l'intérieur.
Mais nag ci biti moom gis naa ne ni ma ko gisee bu continuer, bu amul chance dinañ ko mos a am problème. Li ma gis daal, c'est pas comme ça.
C'est pas comme ça. Comme lan lañ mën a jàpp?
Maanaam gis naa duggante bi ñuy carnet bi dugal ci page yi, tout cela. Defe naa ni bokk dina war a bàyyi di dugg librement rek, kenn ku ne def la nga bëgg a def.
Mais yow en tant
Parce que fii ne gis naa ni ñu ngi puusante, ay wax yu ndaw sax dinaa ko fay dégg. Yooyu moom defe naa ni vraiment c'est pas la peine.
Mais en tant que leader, yow war nga signaler loolu au niveau de la police, parce que loolu moo tax ñu teg police bi.
Waaw, fii ci biir moom vraiment gis naa ni ma population bi amul benn problème, ñu ngi ñëw calmement di wote di kii, mais leader yi daal ñu ngi parce que def ay bâche di jéem a jënd pour achat de conscience, yooyu vraiment amul benn njëriñ.
Am benn njëriñ. Jërëjëf, jërëjëf.